Lu xew yow? Maa ngi wax ak yow rek.
Rohi ñëwoon na fi.
Rohi? Ban Rohi?
Rohi Kamara.
Si gën a naxari, Aida daf ma jaay gaaw. Yee man, daf ma jaay gaaw trop sax. Rohi nga xam ne ñëwangul, mu naan ma Rohi ñëwoon na fi. Solution lañ war a ut si situation bii nii. Lu ko mooy Aida du ñëw. Ma xam naa li ma leen a wax. Xam nga Aida, Aida dof la.
Boo ma déggaloon, lii yëpp du la ci doon dal. Waaye ca biti moo ñëw wax sa jabar. Te warutoon. Yaa waroon a toog ak moom, wax ko la ma la wax.
Doguma la sax, yal na bu la Yàlla dog. Waaye man sax, xam nga, comme situation bi, xam nga, man sax, yow xam nga man dama bugg a Aida. Yow xam nga loolu noonu. Te man Aida, man nekku ne dañ doon di xuloo wala dara sax. Man dama ñëw start di ko, xam nga, di ko explainal comme situation bi nu mu fa demee. Léegi man si la buur rek, man ma génn rek ñëw fekkatuma fi Aida.
Xanaa lii de mooy tës. Ah, kii may ko aawo, kii may ko ñaareel.
Ma wax la nag, nga Rohi dafa mel ni pare naa sëy de, parce que bi ñoo jógee si airport bi la ma ne ma daluma fenn, si suma mag lay dem. Man teelu ma understand sax. Mu ne moom du jógee fële ba fii di dem si gaay seen si kër papaam wala di luy si appartement. Ñu ne la si néeg oncle Badou laa ko.
Naka ngay indiyee Rohi suma biir kër? Eewuloo ma. Waaye Mbay, yow lan la? Waaye yow dangaa def anything. Yow kii nga xam ne gan la, mu ngi doog a ñëw, nga indi ko teg ko suma biir néeg. Dafa óor. Ma ne dimbale ma waaye nga naan ma fi waxal nanka.
Waa léegi, baala ma, man maa la ko ñaan.
Yow mënuloo handle ñaari jabar.
Cim. So yow daal nii nga ko defee.
Yaa ngi tooñ de.
Yow ma. Gars yi bang si biti toog la xaar. Nañ dem nga nuyoo ji.
All right, no problem. Just give me a second, yeah?
Ok.
Yaa ngi tooñ de. Just go.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee rek, Rohey ngi nii, Aida, Badiane. Waaw, démb nag dëgg dëgg dafa guddee ñëw, flight am bi moo late, moo tax after ma ne bu ma leen disturb. Rohey, Aida ngi nii ak Badiane, suma goro, moom laa doon wax. Waaw.
Aida, thank you so much for having me. Yeah, jërëjëf si leen ma welcome.
Dalal ak jàmm. Naka woon flight bi, mbaa sonn loo?
No, it was okay. It was okay.
Ah, comme ni ñu ko dee waxee, bokk wërsëg a tax ñu bokk mbay. Nañ jàppante pour ñu mun koo gën a jàppale. Ba pare tamit, boot neex na, waaye su fekkee ki nga war a boot tamit nangu na pour nga boot ko.
I know. Waaye tamit den ne man nangu naa pour nga boot ma. Waaye tamit su nekkee ne dinga nangoo nekk suma mag.
Boobu kay moom daw na ba pare. Amul benn problème.
All right, let's go.
Waaw, Aida, comme ni ma la ko waxee woon rek, kër gi wujja du dara. Waaw, yéen ñaar ngeen nekk ci kër gi, di jàppalante seen jëkkër, ngeen nekk benn. Waaw, man yéen ñaar, man maa leen bokk jur. Te soo leen buggee seen sëy bi mu neex, bu leen ci boole waxi mbedd bi. Waaw, yéen ñaar ngeen jàppalante, téye wan, téye seen jëkkër. Soo leen amee lu leen neex, ngeen wax ko yéen ñaar. Soo leen amee lu leen naxari, ngeen wax ko yéen ñaar. Waaw, waxi mbedd bi daal, soo leen ko déglu, seen sëy bi du neex. Dégg nga, loolu rek laa amoon pour wax leen. Te yow tamit Mbay, sooy def nga def yëfi kilifa. Soo amee ñaari jabar, dangaa def ne ñaari jabar laa am. Soo jënda ne lii Rohey la jàpp, nga jënda pour Rohey, nga bàyyi Aida. Su ko Aida gisee dina ko naxari. Sooy jënda, dangaa jënda pour yéen ñaar.
Nga xam ne Aida dina am, Roxi dina am, ñoom ñaar sol ko jaagar jaagar di jàkkaarloog yow, loolu dara dàqu ko.
Waaw, Rohey, man kay, Badiane, ma ne ko man kay, man lii laa doon xaar, man xam nga rek, man awma problème definitely. Ba pare ñoom ñaar, man ñoom rek laa am. Ma ne ko ñoom rek laa am. Aida moom amul benn problème, dëgg dëgg amul benn problème. Rohey tamit the same thing. Billaahi, man kay, man fu mu nekk nii moom, amul dara lu ma wax.
Pare aye bi tamit, maa ngi ko doon wax. Su ñun suñ jamono, su doon suñ jamono la woon, ndi kon soo amee jabar bu ees, weer ngay nekk si sa néeg bi yaa sa jabar.
Ah, yeah, 1 month. Suma jëkkër tamit, ah, déedéet kay.
Ah, mu jël faral Roxi bàyyi ma. Moo tax ma ne la léegi dangaa jël 1 week nga jox ko Roxi, soo paree nga jël ñaari week yi, ñaari fan, ñaari fan nga moomale ko.
Waaw, comme ni ko Badiane waxee rek, kon fu mu nekk man fu naa amaluma si wax. Gannaaw mu ne yow yaay aye kay, xanaa nga jóg dem toogi ndogu.
Loo bëgg ma toggal la?
Ah, doo laajal gars yi man.
Aida, yaa, loo leen bëgg ma toggal la?
Bii kay moom, sa jëkkër nga wax. Lu mu wax rek baax na.
Wala ma surprise la de.
Ah, waaw, parce que man.
Ah, ñun ñaar nga am.
Waaw, baax na.
Loo tooga baax na.